Fuuti ba boo ko gisee, tu as envie, xaw ma nan ngeen koy waxee, tu ndox bu ko jéggee doo ko am envie naan.
Yàlla na ko
Ñu lay raconter fi mu aw ak fi mu jaar.
Yàlla Góor a ko yàq.
ñu ne la góor moo ko teg. Je parle de l'humain, je parle pas de l'homme en tant que tel. Homme bi dama koy jël def ko avec grand H. Évitons d'impacter négativement dans la vie des gens. Nit booy sëy ak moom, ñu dénk la ko, te xoolal processus bu ñuy mayee góor soxna, c'est-à-dire kilifa yëpp da ngeen di toog, ngeen waxante kàddu yu rafet. May naa la ko ci farataak sunna ak yonent bi, mu nekk sa soxna, ngeen yeddante. Est-ce que war na aboutir ci li ñuy woowee changement des habitudes yoo xamante ni mi ngi ci jigéen bi? Parce que habitude yi may woowee man, bu ñu demee ba koy tem, je pense que c'est du négatif, du lu ci lu baax. Léegi nag, bu dee borom kër nga, nga def impact bu négatif ci sa jabar, c'est que tu as raté ta mission envers elle, ndax ci njaboot bi ñuy sàmm ci la bokk. Et on doit ensemble essayer ñu defar jikko yi pour que famille, sama phrase toujours, ñuy vivre en parfaite harmonie. Mooy sama objectif.
Aïcha Dieye, ñu bàyyi la yow itam nga introduire.
Effectivement, merci beaucoup madame Diallo. Fi nga daanalee Sophie foofu la. C'est-à-dire buñ la dénkee soxna, nga fexe ba impact ci life am, ci dundam négativement, règle wàcce nga sa yoon. Waaye ngal yàlla na fekk mu nekk ku amul béjjënu dënn ba neex a boot.
Ba neex a boot.
Loolu c'était pour introduire rek. Mais comme on l'a si bien dit ak niñ ko libalee, man dama première remarque bi ma ciy njëkk a def mooy góoru Sénégal digg naam dafa yaatu. Tubaab di ko wax naan ko l'homme sénégalais a bon dos, c'est-à-dire lu tourné rek c'est góor ñi la quoi, malheureusement. Parce que impact bi muy impacté suñu société mooy dañuy dem ba finalement les erreurs de la femme dañ koy dem sax di ko positiver. Et j'en veux pour preuve, aujourd'hui nous vivons dans une société boo xam ne bu jigéen nekkee ci boppam sax ba wan na lor, wasin jot, mu takk def ci mbuus, ñu wutal ko ali bi ne dañ ko biiral bañ ko moo tax ko ëmbal bañ ko moo tax mu def loolu, c'est-à-dire pour justifier l'acte ne góor a tax mu def lii. Jigéen am goitre, ñu yooyu ñu xool sur le plan médical, est-ce que dafay togg togg boo xam ne da koy am xorom bu amul iode, ndax bokk na ci li lay muccal. Dañ naan non non, da ko takkal wujj moo tax, jëkkëram a koy naqaral moo tax mu am goitre. Tu peux me laisser parler là. Ñu dem ci loolu mooy deuxième bi sax. Maanaam li ma bëgg a wax mooy erreur yeeg changement bi ak gaaf yi, dañ au lieu ñu wut saafara, dañ leen di wutal alibi. Jigéen jàkkaarloog moroomu jigéenam mu tëdd, nga teg cin ba mu boy, nga teg ndox, nga teg sombi, nga teg ya dakaande, yaa xam loo mën a teg, sotti ko ko. Au lieu ñu condamné l'acte, dañ naan noo jëkkër jee ko takkal wujj moo tax, histoire de un peu comment dirais-je, légitimer certains actes. Donc c'est pourquoi j'ai commencé par dire que effectivement l'homme sénégalais a bon dos. Bu jigéen ñi dajaloo sax, bu asamaan si xiinee sax, ñu ne góor ñi la. Bon, j'en passe. Mais li ma bëgg a wax mooy changement ñaar la, en bien et en mal, amul beneen, ñaar yooyu moo ci nekk. Comme ni ko Sophie waxee sànq, góor am mission bu toll ne di labat jigéen ba yàlla def ñu may la ko, nga toll ci ne jëlal, dëkkalal, dëkkool, dundalal, sàngal, fajal, aaral, yërëmal. Waaw, mission bu toll noonu buñ la ko joxee, waaw, jubbante du ci am. Lii neexuma, loo xam ne sax sa njëlbéen lay commencé. Xëy na bu ngeen labatante lu yàgg sax, xëy na di ngeen ko mën a dindante, parce que en réalité labat bi loolu mooy sens bi quand même. Yàlla boole na ma ak yow, bokkuñu fu ñu juddoo, bokkuñu fu ñu yaroo, bokkuñu fu ñu màggee, waaye gis nañ ne war nañoo mën a dund ñu takkante, parce que takk loolu la, mariage c'est un projet bu xam ne am ngeen ko yéen ñaar pour fonder une famille, évoluer dem yéen ñaar ba ku ne kenn denc moroomam. Donc loolu dama yaakaar ne su waree durer minimum entre 40 à 45 ans, 50 ans, defarante jikko yi, rectifiente. Ah, lii kat neexuma, lii kat bu ma doon sama sago nga bàyyi ko. Comme elle a si bien dit Sophie, mu teg nag, mu tegu nag ci lu yàlla gërëm. Fa loolu ma tax di wax, tegu ci lu yàlla gërëm moo ma tax di wax, n'est-ce pas? C'est extrêmement important.
Man waxuma kii ñëw fekk ki baax nga ne ko tey nga bon. Waxuma loolu. Parce que loolu yomb na. Li garaaw ak li nga xam ne mooy défi mooy fekk ku safaanoo nga fexe mu baax. Te loolu mooy défi. Loolu day commencer depuis ngeen xamante nekk ci labat ba. Xam naa la, xam nga ma, man nga tànn, man yow laa tànn, nañu changente xamante. Lii kat bàyyil lii, lii kat baaxul, lii kat boo ko defoon moo gën. Moom it mu def la noonu, moom it mu wax la loolu. Ba keroog Yàlla dogal sëy seen diggante. Mu nekk nag beneen débat. Parce que en réalité coow li coow li coow li coow li loolu la. Jigéen ñi ñoom ñooy bëgg ñoom ni ñu jànqate woo labatante ko continuer ko seen sëy, forcément day am problème. Parce que sëy bokkul ak labatante. Sëy bokkul ak gis naa la, je t'aime comme je t'aime comme le poisson qui aime l'eau de la mer. Non, dafay am ay yeneen réalité. D'autant plus que su ñu la mayee jeudi, dimanche, ku la ne wax, ku la ne mademoiselle nga mer. Pourquoi nga may wax mademoiselle? Nee ma madame diw. Exactement. Loolu moo tax dañuy changer. Léegi nag li ko compliqué mooy changement boobu dañuy bëgg mu loolu nga xam ne noonu nga nekkoon. Peut-être demaloo forcé woon pour nga tàggu, lu la neex sol, lu la neex def, lu la neex wax, fu la neex dem. Loolu mënul continuer ba ci néegu sëy, te loolu mooy indi problème bi, n'est-ce pas? Tey nga mel nii, tey nga bëgg lii. Parce que dama jàpp ne nit ku la Yàlla booleel te amul ci yow seetlu, mais yow sa bopp war nga def taxaw seetlu. Kii Yàlla mën a booleeg moom, lu ma def baax na, lu ma wax baax na, lu ma sol baax na, nu ma ko defee baax na, nu ma ko waxee baax na. Nga nekk ak moom mu ne tekk, jàppal ne kii bëgg na leneen lu dul sa taw féex. Parce que Dégguma.
Boo nekkee ku responsable nag. Boo nekkee ku responsable.
Kan bu nekkee ku responsable?
Responsable comment?
Genre sa jabar.
Li nga lim nii yëpp, c'est-à-dire xam nga da nga ne bu nekkee ku jigéen gi dafa nekk nit koo xam ne dafa responsable, dafa ne fooy dem baax na, loo sol baax na. Bu fekkee koo xam ne day xool fi muy dem, di xool lu muy sol, di xool lu muy def, kooku est-ce que jar naa surveiller?
Mais non, ko kay loolu kay taxul, loolu kay yàppa loolu kay amul débat.
Kay mais ku baax kenn du ko defar.
Exactement.
Ah
Xanaa da ngay fexe kay xanaa mu gën a baax, mais li ma bëgg a wax.
non, da nga ne bu fekkee da nga nekk ak koo xam ne yooyu yëpp noonu du ko seetlu ci yow, war ngaa poser wu question.
Waaw.
Non, quand je dis du ko seetlu, mooy ki nga xam ne noo ko defee baax na, noo ko waxee baax na, bàyyi foofu laa doon daanelee.
Voilà. Vas-y, vas-y, vas-y.
Parce que dama wax ne nit ku la Yàlla booleel nga nekk ak moom, am na remarque yoo xam ne bu ko deful ci yow, ça veut dire que njub taxu koo jóg, dafa am lu muy seet si. Foofu laay waxee man.
Ok.
Mais ki nga xam ne dafa jël projet ne diw kat, Sophie Gueye kat, Yàlla boole na ma ak moom, dinaa fexe ba su ma nekkee ak moom ñu jub, ñu rectifiente, parce que dañu am projet wu fonder famille, du jur ay doom, ainsi de suite, ainsi de suite. Kooku su fekkee loo neex def, loo neex wax, loo neex sol, mu bala ci, am na leneen lu mu bëgg lu dul un projet.
Parfaitement.
C'est ça que je veux dire.
Ouais.
Mais nit koo jël intention mu jural la ay doom, nga am loo ko bëggal moom, am fu ngeen jóge, am fu ngeen toll, am fu ngeen jëm, am na yoo xam ne ça passe pas. Parce que mënuloo nekk ak nit dem ba yegg ci biir déegu sëy, lu la neex sol, lu la neex wax, lu la neex def, lu la neex nga koy defee, lu la neex nga koy waxee, te kenn du ko wax. Parce que loolu mooy problème bi en réalité. Ma wax nag ne bokk na ci mission, c'est vrai, ñu dénk la koo xam ne d'ailleurs sax loolu la ñuy wax, buñ la koy may mottalil, mottali la ñuy wax, mais mottali boo xam ne ah mottali yar bi la ñuy wax, mais mottali boobu forcément il faut mu am des points de divergence dans la mesure où dafa ci dëgg ngeen nekk, parce que diggante sëy boo ko xoolee analyser ko mooy dëgg gi par rapport ak labatante.
Yaral mottali yaral.
Labatante da ngeen di gisante yéen ñaar, bon, di ku nekk di yëpp càkk càkk.
Mais divergence bi à quel prix?
À quel?
À quel prix?
Ah, prix baax.
Ah, maanaam est-ce que li nga xam ne da nga koy def sa doom tey, comme boo bëggee mu baax, ni ngay ërtalee sa doom, mu jaral la lu ne, parce que là doom la.
Pour baax. Waaw. Waaw.
Est-ce que c'est le même comportement que tu dois avoir ci sa jabar?
Waaw, parce que finalité bi mooy baax.
Waaw, c'est vrai, finalité bi mooy baax.
Finalité bi mooy baax, c'est-à-dire pour bëgg mu baax.
Waaw. Ma jox la benn exemple.
Su parce que Oui, donne-moi.
Sa doom génn na, nga tere ko génn benn, ñaar, ñetti yoon, ñetteel bi nga ne tell mbéj dóor pour mu régler. Sa jabar génn na benn, ñaar, ñetti yoon, mu egsi, même châtiment bi lay am pour l'enfant.
Mais non, déedéet.
Voilà.
Du nekk même châtiment bi.
Parce que résultat bi, finalité bi.
Mën na nekk sax pire.
Ah, arrête un peu quand même.
Si.
J'avais pensé que daf naan ma déedéet mu ne ma pire.
Non, c'est-à-dire su ma waxee pire mooy fase.
Ouais.
Parce que digalatu ba la nga def.
Non, mais fase moo gën a sedd dóor par contre.
Non, moom nga yaakaar.
Ouais.
Moom nga yaakaar, da nga yaakaar ne da nga non, da ngay xale moo tax.
Baara Sow li mi ngi fi.
Nga yaakaar ne fase gën a sedd dóor.
Garaawul.
Yaa ngi dégg?
Fase code la rek.
Mais non, Xam nga, non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, Sophie.
fase naa la, après nga jël ko.
C'est-à-dire dama lay wax ne la loolu pertement la. Takk nga jigéen, digal nga deful, tere nga bàyyiwul, ba fase jib si. Yàlla def mu jàpp yiddaam, yiddaam jeex, mu dem sëy feneen. C'est-à-dire ne serait-ce que pour ñu ne ko yow lii yëpp moo tasoon sa sëy, loolu moo ko fase woon, da koy bàyyi. Am déet? Ah.
Lu wér.
Waaw, pour éviter ñu ne ko lii de bettuñu ndax sëy ba nga jëkkoon am lii ko tasoon, forcément da koy bàyyi. Kon bu ko bàyyil fa nga jëm, bàyyi ko kii nga nekkal.
Mooy chance su kële kon.
Non, est-ce que chance la?
Chance si ki muy dem la.
Waaw, non, waaw, léegi non.
Golo di bay baabu di.
Waaw, non, chance la ci moom, mais chance la ci ka mu jëm, mais moom est-ce que chance la ci moom su fa bàyyee juróomi doom wan ginnaaw? Parce que forcément li may wax c'est Dafa waaw, dafa xóot.
Yaa ngi dem dans le futur quoi.
Dama wax ne li tax sa sëy tas yow mooy jubbanti bi nga doon bañ yow.